باقيا
في السور والخدمة إن سار بيا. يا ابن الذي من أمري قد بقيا في السور والخدمة إن سار بيا. يوقني ذنبي عن السيارة وأرتني بمديه البشارة. يا ليتني ملأت تحت قدمي هديه لا سني بكرمي. يا ذنبي حتى لم أرى ولم أرى المدينة المنورة. يطيب الفؤاد ثور البيت مع المدينة قبيل الفوت. يمين ربي المزار المتبى أفضل من البلاد سهبا. يا رب زور البيت والمدينة زيارة عن الريا مسونا. كسب يميني أبدا إياهما حسنه صلى عليه اللهما. كفاني المدو وسبي عنه نافلة وقد رديت عنه. كتابه الذي عليه أنزل هو الدليل على من أنزل. كلامه لا أبتغي به بدل لأنه على كتابه أدل. كل زمان لا أزال أطلب لقاءه وأرتجي وأرغب. كبر السماء طلبت يا عزيز منك وما هو عليك بعزيز. كون بكن كوني معصوما أبدا من درر الدارين بالماء سنا. للمصطفى الكريم في كل سنة علي أمداح ترى مستحسنا. لو علي دين مدح وصلاة وبما أرجو إلى موت النجاة. لو علي مر كل عام من يومنا هذا إلى همامي. لحبي لأنه أولى بيا بنفسي التي بها عذابيا. لو من الإكرام والإحسان ما أرتجي به صلاح شاني. لعله يناسني ويذكر ويذكر الكسر ونحوي ينصر. لجد بما يفوق سني وسنون من أحسنوا بي السنون بالأمين. محمد صلى عليه الله مسلما بكل من والاه. مديح سادي إلى الجنان وجنتي عن جملة النيران. من انتمى إلى جناب أحمد خير الورى نجا وفاز بالندى. من القلب لا يميل للنبي صاحبه لرخب أو رهب. من ارتوى التقديم من مولاه فالحق أن يتبعه سواه. من جد في رؤية من ساواه تغيب مهجلا ولا يراه. من السلام أطلب السلام بقائد الود والاستقامة.
نبذت جملة اللقى واللعب إلى امتداء المصطفى المنتخب. نباني القرآن في كون النجاة بأخذ ما أتى به خير الهدى. لا إلى أن كان عبدا ورسول من بعد ما خيره الله الجليل. نسي قلب المصطفى عن كل ما يحول بينه وبين السماء.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, al imaam Cheikh Mouhamadul Muxtaar bu sëñ Moustapha Mouhamadul Bachir mu Cheikhul Khadim moo leen di jottali nuyoo lislaam, di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Léegi nag dañuy teg foofu nuyoo bi ba jàllal leen ko message bi ba noppi àggale jàmmante ba gi ci topp. Su ko defee suñu noppee xutba gi, imam Abdoulaye jiite, am na kàddu yu am solo yu am njëriñ yu war a jàllale, na ko ñëpp taaxeerlu toog te déglu. Sëñ Mouhamadou Makhtar dafa am ndigali Yàlla yu war a jottali. Ñetti tomb rekk la. Li suñ boroom wax, moom mi boroom jaam ñi, jëmale ko ci jaam ñi. Ki mu fi yónni woon mooy Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, am sunaam su mu ci teg. Ka ca toppaat yi ki fi wuuti woon Seex yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy Seexul Xadim, ay ndénkaan yu mu def ak li nga xam ne si Sëriñ Mouhamadou Makhtar dolliwaat na ko ci. Loola moo di sun borom, Sëriñ Makhtar nee na bokk jullit yépp nañu xam ne sun borom nee na binduma leen lu dul ngeen jaamu ma, muy nit ak jinne. Jël ab yonente yebal ko ci mboolem xeet wi. 124,000 yi mu yebal, ki mujjee mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mooy sangu mbindéef yépp. Kooku nag waxam ni ngay gëmee alxuraan noonu nga koy gëmee, ndax Yàlla mi bind jaam ñi moo ni fa aminoo billaahi wa rusulihi, gëm leen Yàlla mi leen bind ak yonente bi mu yónni ci yéen. Mu teg ci ni nag wa in tu'minu wa tattaqu falakum ajrun asiimun. Su ngeen gëmee li ma wax te ragal Yàlla boole ci, dencal naa leen yool bu mag bu rëy boo xam ne du ngeen ko mën a jeexal. Suñ borom nee na yéen mbooleem nit ñi, jaamu leen seen borom bi leen bind, bindeen ñi leen jiitu woon, la'allakum tattaquuna, ndaxte ngeen ragal Yàlla. Tomb ragal Yàlla bi fi la sëñ Maxtaar jëmale ndigal Yàlla yi. Sunu boroom lépp loo xam ne digle na ko, bu ko diglee ba àggal ba aaya bay jeex, day wax la tax mu digle loola. Fa aminu billaahi wa rasulihi wa in tu'minu wa tattaqu falakum ajrun asiim. Yaa ayyuhan naas u'budu rabbakum lazii xalaqakum wallazii min qablikum la'allakum tattaquun. Ngir te ragal Yàlla. Bu dee sarax la digle, muy sakaatul fitri ak asaka, xuz min amwaalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Li mu ci jublu mooy ñu laabal yaram yi ak jëmm yi ak xol yi. Ndax kat jaamu Yàlla yépp boo ko seetee li muy jur mooy meññetum xol bu rafet. Ndax bis dana ñëw ñu génn àddina bu ji suñ borom, foofa nee na yawma laa yanfa'u maalun wala banuun illaa man ataa Allaaha bi qalbin saliim. Kon xol bu sell bu yiw, loolu la Yàlla diir ba tax mu naan na ngeen ragal Yàlla, na ngeen génne asaka. Bu dee koor gi ñu génn nekk te jeexal ko démb, te Yàlla nañ ko fekkewaat koor yu bari. Ba mu ne yaa ayyuhal islaamu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba alal lazina min qablikum la'allakum tattaquuna la ci def, def leen ko ngir te ngeen ragal Yàlla. Kon suba bu 10 heures jotee, kenn ku ne mën ngaa natt sa bopp, xam yow sa koor gi Yàlla nanguwu ko wala nanguwu ko. Boo génnee wéet ak sa borom, xool ndax yow mënati ngaa wax lu dul dëgg, mënati ngaa def lu dul dëgg, mënati ngaa jëli fi jàmbur, mënati ngaa mooy Yàlla, mënati ngaa tooñ sa borom, mënati ngaa tooñ sa morom. Xam ni sa koor am na lu ci des, nga seetaat sa bopp. Bu dee aji Màkka, Lam ca wax alhajju ashhurun ma'luumaatun faman farada fiihinna alhajja falaa rafasa wala fusuuqa wala jidaala fil hajji wa maa taf'alu min khayrin ya'lamuhu llaahu wa tazawwadu fa inna xayra zaadi at-taqwa. La ci Yàlla jublu. Aji Màkka li muy rëy rëy ak foo mën a jaar ak loo mën a koo mën a siyaar ngir te sa xol ragal Yàlla ci sa borom jublu. Bu dee julli utlu maa uuhiya ilayka minal kitaabi wa aqimi salaata inna salaata tanhaa anil fahshaa'i wal munkar. Ngir nga bàyyi lépp lu ci safaan ci fànn yépp. Soo dee julli te ak a woote yooyu mënoo cee bàyyi dara, seetaat sa julli, seetaat sa bopp te dellu Tuuba. Tabaski ga ca topp, bu ñuy tabaski xar mu baax mu rëy baax na, waaye Yàlla dani lan yanaala luhuumaa wala dimaa'uhaa walaakin yanaaluhu taqwa. Ragal suñu borom keese la ci suñu borom jublu. Su ko defee nag Sëñ Tuubaa mi nga xam ne moom lañ bokk yaakaar, lii suñu borom wax am na lum ci teg. Nee na yow jaam bi boo bëggee am xam-xam ragalal sa borom, boo bëggee am teranga ragalal sa borom, boo bëggee mucc ragalal sa borom, boo bëggee am wërsëg ragalal sa borom. Kon taxawale am na solo lool. La ca des muy muñ, wa in tusbiroo wa tattaqoo la ci teg. Su ngeen muñee te ragal Yàlla day ma dencal leen yool bu ngeen dul jeexal. Muñ nag dañ ko tënk ci ñetti xaaj. Muñ topp Yàlla ni mu mettee, léeg-léeg mu sedd, léeg-léeg mu tàng, te lañ la ci digal dara soppiku ci. Soo koy def na mu waree foofu da ngay muñ. Muñ bàyyi mooy donte yomb na, donte xaw am na ñu defe ni neex na ndax sax neexul, waaye yomb gam lay yomb muñ ga nga ko muñ bokk na ci. Ñetteel ba mooy muñ sax ci ndigali Yàlla yi, bàyyi mboolem tere yi. Loolu mooy ndigal yi. Sëñ Maxtaar nee na fàttaliku leen la sallallahu alayhi wa sallam waxal ginnaaw baati ragal Yàlla yi sun borom digle, yonente bi am na lu ci teg muy rek nu ànd rafetal jikko yi ci fànn yépp. Sallallahu alayhi wa sallam nee na rafet jikko ñetti xaaj la: bàyyi lu araam, di sàkk lu lew, te yaatal sa njaboot. Ndax yaatal sa njaboot ci la bokk. Yaatal gi bokk na ci yar leen yaru diine, jàng leen xam-xamu àddina bu leen di jariñ, moytu loo leen ab safaan, jubali leen ci luy jariñ tey ak ëllëg. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba keroog bu muy waaj a génn àddina, ba mu demee ba malaaka fëgg bunt bi, Faatumata bintu ni ko am na kuy fëgg, mu ne ko day nuyoo, day seet na jàll si. Mu ne ko xëy na kuy nuyoo la. Mu ne ko ah Faatumata bintu kooku mooy haadimu lasaat, mooy ki màbbkat bànneex. Ba mu demee ba malaaka yi jël ruu gi, bi mu ñëw ba ci tànk yi, di ñëw ba ci ndigg li, teerul ma ngeen a aleykumoo bi salat, aleykumoo bi salat wa maa malakat aymanukum. Dénk naa leen julli juróom te ngeen fekk seen njaboot ñi leen Yàlla boole. Kon bonk njaboot ci la bokk, ci jaare leen fi ñu war a jaar. Yonent bi wax na ba tey ni man day dañu maa yónni ngir ma mottali jikko yu rafet yi. Innamaa bu'istu li utammima makaarimal axlaaq. Daal di ko leeral nag, biral ko ni ngëneelal rafet jikko bokk na ca ëllëg bu ñuy peesee jaam bi ay jëfam yu baax yi ak yu bon yi, bu yu baax yi watee nga dem àjjana, bu yu bon yi watee nga dem safaan ba bu la Yàlla yërëmul. Nee na day bokk na ci lii diisal ay balaas bu boobaa rafet jikko. Ba tey nee na mbaax dëgg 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 nee na moo ci rafet jikko. Nee na ngëm gi mu doon wax wayin toomina wata taxoo, nee na ñi gën a matal seen ngëm dëgg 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 moo ne mooy ñi rafetal seeni jikko. Yonente bi wax na ba tey ni bokk na ci boo lëggee bu ma toogee yomal xiyaam ñi may gën a jigéen dend ak man nee gaa yee dend ak Sëriñ Maxtaar. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo wax de ñi may gën a jige bu ëllëgee nee na moo di ñi xëy dañoo rafet jikko. Laaj nañu ko ni ko yan jëf moo gën ci jëf yi, mu ne rafet jikko. Ñu laajaat mu ne rafet jikko ak di julli ci waxtu, waaye ku rafet jikko moo mën a jëfe ndigale Yàlla yi bay julli ci waxtu. Nee na biñ ko laajee ni ko boo léegi àjjana ñan ñoo fay gën a bari, mu ne ñi am taxawaa te ragal Yàlla boole ci.
Kon ragal taqwa baax na, waaye di ko rafetal itam baax na. Mooy husnul xuluq wa taqwallahi. Ku rafet jikko doo iñaan, doo soxor, doo bañante, doo fen, doo jëw, doo xeex, doo xuloo, doo werante, doo rambaaj, doo sàcc, doo wor, doo wuruj, doo naafiq. Tem naafiq day innal munaafiqiina fi darkil asfali la suñu borom wax. Ku gis kuy togg nag ak ceeb, gis la ca biir ci la damay ak na xooñ jëmel, nga xam ne fii darkil asfali metti na. Ndax ceeb bi li ci kaw day am nu mel, waaye la ca suuf taatu ci la day ñuul kukk. Nee na naafiq yi nag nee ñooy dar ci taatu safara sës ci rëkk. Sëñ Maxtaar nee na yéen ndaw yi, na ngeen nangoo liggéey te nangoo jaamu Yàlla, na ngeen topp way jur yi, na ngeen nangoo jàng njàng mépp, waaye na ngeen ci jàng jiital njàngum diine. Te nee na na ngeen yaru, na ngeen maandu, na ngeen jub, bu leen tàyyeel. Luy joxe teranga lu dul mooy Yàlla ak sàcc, bu leen ca kenn jiitu, na ngeen ca góorgóorlu. Te ngeen moytu tooñ te moytu fayu. Tooñ nag li muy bon bon, fayoo ko gën a bon. Ku ñu tooñ sax sañ ngaa fayu, ndax suñ borom nee na wa katabnaa alayhim fiihaa anna nafsa bi nafs wal hayna bil hayni wal anfa bil anfi wal usna bil usni wa sinna bi sinni wal juruha qisaasun. Ku ñu damm sa bëñ, nañ damm bëñu ka damm sa bëñ, ba ci nopp, ba ci bët, ba ci gémmiñ, ba ci ab jam-jam, dañ koy natt nu mu toll jam ko ko la fay. Waaye nag am na lu ca teg, fa man afaa wa aslaha. Loolu lépp sañ ngaa fay, waaye neen soo muñee de dencal naa la lu dul mën a jeexal boo liggéey ci gàttal. Kon fa man waaha, fa man xafaa wasla fa ajruhu ala llaahi. Su ko defee nag, lam ca teg mooy Mawlana Cheikh Khadim Cheikh Ahmadou Bamba moo wax ni su fekkee yow jaam bi bëgg nga njëriñ, ab taalib bu bëggee njëriñ nay déglu ndigali sëriñam. Sëñ Maxtaar lii may wax lépp moo ko wax, bii ci 10 heures la ko wax, ñu tënk ko ci kayit. Kon nag te toogaayam mooy toogaayu Sëriñ Tuuba, toogaayu Sëriñ Tuuba mooy toogaayu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, toogaayu sallallahu alayhi wa sallam mooy toogaayu sunu borom. Kon bu bëggee jariñ na nga déglu lii mu wax te jàpp ko te jëfe ko. Nee na ab taalibe bi su bëggee jariñu loolu lay def, boole ko nag di xalaat ak xalam ndigal sun borom yi te fas yéene bàyyi mboolem tere yi. Mu ni Sëñ Tuubaa teg na ca ni isa arata an laa tanaadama fi laaxirati, su fekkee da nga bëgg doo réccu ëllëg yawmal xiyaamatil akbar, saxal ci di tuub foo toll, tuub gu sell. Ñu ne ko lan mooy tuub gu sell? Mu ne dangay mel ni ku jóge ci xalu sawara ci sa tànk. Ab tànk bu jógee xalu sawara na ko borom naa tegget te duudu ko ca tegaat mukk, noonu la ñuy tuubee. Nee na yéene bu sell mooy nga fas yéene jëfe mboolem lu la sa borom digal ci topp yi te bàyyi mboolem lu mu la aaye te bu ko digal mukk. Waaye Sëñ Tuubaa yaa teg ni na ngeen farlu, ndax doomu aadama boo seen ñaar dar na malaka mu farlu ak seytaane bu am doole. Nee na malaka bi daa farlu, malaaka bi dafa farlu ba loo def ci yow yu lu tuuti tuuti, lu rëy rëy, lu bari bari, dana ko bind teg. Seytaan moom mi ngi taxaw fi sa wet rek, fas yéene loo bëgg a def ci lu baax mu taxaw yàq. Damay joxe addiya, déedéet, na ko sa njaboot lekk. Damay dimbali kee, déedéet. Damay julli, déedéet. Damay joxe sama doom mu jàngi Alxuraan, déedéet. Damay def lu baax, déedéet. Nee na malaka seytaan dafa farlu ci yàqal la lool. Na ngeen xam ne kon seen noon la, na ngeen ko bàyyi xel bu baax a baax a baax. Sëñ Tuubaa teg ca ni bariyaana koo romb ci bàmmeelam muy binni di yuux, suñ ko laajee lu ko fa yóbbu, danaa sama biir, lu ma lekk rek la. Mu ne bariyaana koy romb ci biir safara muy binni ca niiraan, suñ ko laajee lu la fa yóbbu, danaa sama làmmiñ. Kon nañ jàpp làmmiñ yi, lu waay def, lu waay wax, di nga ko waxaat. Te boo liggéey, tànk moo naa maa deman, loxo ni maa laalan, gémmiñ ni maa lekkan, biir ni maa ko ëmban, loxo ni maa ko laalan, nopp ni maa ko déggan, bët ni maa ko gisan, kenn du weddi. Moo tax ku xool vidéo ak téléphone xam ni ëllëg yamal xam ba dara du ca niir. Loolaa taxan borom Tuubaa di ñu laabire ni koo xam ne da ngaa bëgg am yoolu koor te di lekk ka naan, nooy def?
Ñu ne ko nu nuy def? Mu ni sax téye saw làmmañ ci wax lépp loo xam ne si amul njariñ tey ëllëg. Sëñ Tuubaa moomu nag dafa waxan ni maddaliyelu saaw maddali sayat man li yaxulu haaga xam la maddiyat. Su ma jógee bëgg a taalal sama loxo suñu borom di ko ñaan li ma ko war a ñaan, may na ma ko ba teg. Sëñ Tuubaa lu muy waajee ñaan Yàlla, Yàlla may na ko ko ba teg balaa mu koy ñaan, ba noppi nag ni ko ñaanal day àjj rek dem yoon. Loolu nag pour nga xam yi mu ñaanal te ñun ñëpp nu bokk ci ñaanal leen lépp lu ñu def muy aw yiw di lu rafet. Dem na ba ni sunu borom maa ngi lay ñaan ci yaari kër muy àddina ak àllaaxira xayra asanaat, te nga def sama lépp muy lu rafet, te Yàlla may na ko. Lem ba yàgg mu ni ko sun borom Yàlla na nga def sama dund gi muy njariñal sama waa jamono ñi ma jamonoon teel ak ñi ma jiitu woon ci jamono ak ñi ñëwaat sama ginnaaw ci saa yi ak ñeneen ñi dul ñooñu waxee nii. Waaye ñaan gi li lay wér ni nangu na bayit lu may jaaxale na ni ini dayfun jaahilun xariibu wa innaka alfata wal mujibu. Fii ma nekk ci maa yombe day gan laa fi, réere naa fi àll bi, ku tumuranke laa. Waaye yow sunu boroom, yow aji ubbee ji, yow aji nangu ji, maa ngi lay ñaan nga def ma ma delluwaat Daaru Salaam, te bu ma demee naa doon njëriñal nit ñi àddina ak àllaaxira. Loolu ku ne xam na ni nangu na. Kon nag ñaan ku ko sopp ko baax na lool, moom ku ko sopp dem àjjana, ndax moo wax ne ko ci béy ci fulkul ma sun ngeen doon jàng, nee na sun borom maa ngi lay ñaan nga yërëm mbooleem sama soppe yépp, ñépp a ko sopp. Sopp ko nag baax na lool, waaye sopp ko li muy baax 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 am na lu ko gën. Sopp Sëñ Tuubaa baax na, waaye am na lu gën sopp Sëñ Tuubaa. Lu gën sopp Sëñ Tuubaa mooy Sëñ Tuubaa mu soppal la boppam. Nan ngay def ba mu soppal la boppam? Yéen ñëpp yéen a ngi wakkaana xam xaale naa nasul mu'miniin wajadu ko li dem din wa sukur ilaa waliyil mu'miniin wa sukur kun yaa wali yaa xadi yaa lil mu'miniin innaka al-haadil basiir. Yetti wa yii rek moo ma tax a jóg. Asabta fawran li sawaana kulla man laysa yakun mu'minan yaa sa saman. Asabta fawran li sawaana kulla man laysa yakun musliman yaa sa saman. Asabta fawran li sawaana kulla man laysa yakun muhsinan yaa sa saman. Sëñ bi nee na sunu borom demal na képp koo xam ne gëmoo Yàlla jëm si ci man, sunu borom demal na la. Nee na demal na képp koo xam ne si doo way gëm doo jullit. Nee na demal képp koo xam ne doo rafetal say jëf. Kon ku melul noonu xamal ci soppi sëñ bi nga bokk, yeneen Yàlla boole dimbali. Sëñ Maxtaar nag li mu waxoon ëpp na lii, waaye ñu tënk ko foofu. Su ko defee jox imaam Pam wàggale xibaar boobu yi. Sëriñ bi nee na mi ngi sant mbooloo mi, di ci jiital kilifa diine yi, di ci jiital sëriñ Ngaay jiite mi xëy si mooy xalifa askan wi, moom njabootam gépp. Sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm ci teranga bi ngeen ko defal ak ànd gi ngeen ànd ak moom. Xeebu leen ko ci dara, jiital ngeen ko ci seen lépp. Loolu nag yëg na ko, jàpp na ko, xam na ko, ndax ku yàgg ci ay loxo nu ñu téye xam nga la ca des. Mi ngi nuyu imaam yi. Imaam sëriñ bi nee na di ngeen di taxawee ci ajjuma yi, ngeen ak seeni bayaankat di wax mbooloo mi luy tax ñu topp seen diine, def li leen Yàlla digal, bàyyi lam leen aaye, moom la waran yéen koy defal. Kon mi ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm, mi ngi leen di ñaanal Yàlla dolli seenu wér, yokk seen xam-xam, yàggal seen i taxawaay. Su ko defee mi ngi nuyu kilifa diine yépp, sëñ Modou Sylla, sëñ Mohamed Mbacke ak yeneen kilifa yi ma jotul a gis. Yéenay bokk sëriñ mi ngi leen di nuyu, mi ngi leen di sant. Mi ngi nuyu nag di ko beral cant borom dëkk bi mu monsieur le maire, mi ngi koy sant ci taxawaay yi ak jàpp gi ak jàppale gi ca la mu man. Monsieur le maire, sëriñ bi nee na mi ngi lay sant, mi ngi lay gërëm, mi ngi rafetlu sa taxawaay, di lay ñaanal lam la doon ñaanal bu njëkk, loola la ñaan ba tey jii. La ca des mi ngi sant waa barab bi, Ci taxawaay yi ngeen def, rafetaay bi mu ne su koo wees, mënu leen koo wees, waaye Yàlla nag fa ma ni wal misaala saratin xayran yarahu, loolu la Sëñ Tuubaa fi doy na sëkk. Lu waay def ci yow yiw lu tuuti bu dalee fekk suuf, suñu borom gis na ko te dana la fay, bu koppee am na lu mu la fayee te du jeexal. Mi ngi sant daayira yëpp di ko jaali seen président fédération bi, di sant mbootaay yëpp di ko jaali seen njiit, di sant jullit yëpp, di sant jàngalekat yi Alxuraan yi di ko jaay seen président Cheikhouna, di leen soññi ndax ñoom ñoo tax addina bi am jàmm, ñoom ñi jàng Alxuraan di ko jàngale. Na ngeen làbbali, làbbali nag kuy daw, ku doon daw lañ koy wax, waaye ku toog kenn ko ne làbbali. Na ngeen gën a fonkaat daara yi, gën a jàppaat gone yi, gën cee góor góorlu, ndax kat wal xaqibatu lil muttaqiina, bis dana ñëw diinay commandé, diine dong ngay dox, barki Serigne Touba. Kon ngeen góor bu baax a baax. Su ko defee mi ngi sant waa Ngaye FM. Sëriñ bi nee na lu mu santaane yéen ci ngeen jiitu ci, lu mu santaane mosu leen cee manqué dara. Mi ngi sant Momadou Diop may kilifa ga ak may sekk ma jiite diine jë ak seen technicien yi yépp ba ci ki fi ñëw tey, gisaguma ko waaye ñu leen sant leen gërëm. Sëñ bi nee na ñi doon taxaw fulk bi, sëñ Ablaat Seck ak sëñ Ba Imam Balla ak ñi ñu doon àndal ñëpp, ñi ngi leen di sant, ñi ngi leen di gërëm. Mi ngi sant ñëpp, bàyyiwul góor, bàyyiwul jigéen, bàyyiwul mag, bàyyiwul ndaw, ndax lu mu woote jigéen ñaa ca man. Kon mu ngi leen di sant, di leen gërëm. Ku ma fàtte nga jéggal ba sëriñ bi mu wax ne ñëpp, waaye doomu aadama dafa manqué, kon ngeen jéggal nu loolu. Nu ngi ñaan ñi doon taxaw barab bii ak ci tax mu mel nii, Yàlla ko Yàlla fay te dolli. Yàlla day fay di doole lii la sin asnul husna wa siyaada. Buñ demee àjjana nun ñëpp Yàlla na ca bokk. Dina am bis dina jot benn communiqué message, ñëpp ku ne fa nga toog ni suba am na luy xew, am na lu Yàlla di dolli. Su ko defee dañ ne moom li Yàlla li nu am lu nu koy doyee ci soxlaatul dara, waaye bu loola ñëwee ñu xam ni dolleen baax na. Kon Yàlla na Yàlla boole dimbali, dimbali mboolem biir Sëriñ Maxtaar, Yàlla na fi Yàlla yàggal, jàppale la, dimbali la, fajal la say aajo, ndax say aajo mooy julliti nañu jariñu, say aajo mooy julliti nañu jariñu. Yaa ngi koy ñaan guddeeg bëccëg. Kon Yàlla na ci Yàlla jàppale, fajal la sa aajo yépp. Ñu ngi gërëm ñëpp, ñu ngi sant ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.